Ma jóg te jéema xamle ti mbër ma Amar wa Yàlla ma ki gën ci réew mi. Ma jóg te jéema xamle ti mbër ma Amar wa Yàlla ma ki gën ci réew mi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sabi ridwaan wa tamkin. Waaw, baax na sëñ bi day sant Yàlla bu baax ci li ngeen ñu dalal ci seen émission bi, waxtaane kenn ci njabootu waa kër gi, waa kër sëñ Matar Binta, sëriñ Amidou Lo. Waaw, sëñ Ami, comme ni ngeen ko xamee rek, kenn la ci njabootu sëñ Matar, kenn ci ay doomam. Waaw, mi ngi gane àdduna 1934. Moom mbokk moom ñu wax sëñ Cheikhouna Lo ci Daaru Manaan, ñoom daanaka ay maas lañ. Waaw, tuuti tuuti la ko magee te ñoo bokk def lépp, ñoo bokkoon dem daara, ñoo bokk lépp. 34 boobu nag bu mu juddu, dëkk bu ñuy wax Kër Mbaarik ci gannaaw Louga, ab village boo xam ne ba tey ci gannaaw Louga ma nga fa. Loolu la ko waral mooy ñaari waajur, ñaari maamam yi jur yaayam, ñoom ñëpp ñu foofu lañ newoon, ñoom ñëpp ñu ngi ci armeel yooyu, foofu lañ faatu. 34 nag boobu mu juddu, ñoom rek gi ñuy wax Cuñeel fi la màgge. Cuñeel mi ngi ci wetu Daaru Wahab, digganteem ak fu ñuy wax Mbadiane ay 4 kilomètre du ko sori, digganteem ak Touba 30 kilomètre la. Dëkk boobu itam day dëkk boo xam ne Sëriñ Maxtaar Bint moo ko sancal boppam, mooy ñoom rek Cuñeel ci wetu Mbadiane. Waaw, dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne sëñ Matar daal moom la mujj sanc sax la ñuy wax. Waaw, jamono yi sëñ bi nekk Njaareem, ñu ngi wax naan ay 1924. Waaw, xam naa du sori foofu. Waaw, léegi nag bu mu matee daal jàng, sëñ Maxtaar moo ko dalal, moo mbokk moomu ñuy wax sëñ Seexuna Lo. Xam naa gannaaw 34 la juddu dal ba, xam naa du sole ay 39, 40 jëm 41. Léegi góor gu ñu wax sëñ Mortala Caam, moom itam ñu tudde ko rakki sëñ Matar ñuy wax sëñ Mor Penda, fekk mu mokkal alxuraan lool, nekk ci kër turandoom woowee ci fa ñuy wax Ngeeraan. Sëñ Matar daal di woolu Mortala Caam moom mu ñëw, mu jox ko ñaari goneem yooyu, sëñ Amidou Lo ak sëñ Seexuna, ne ko nga jàngal leen alxuraan. Bàyyi taal yi di ko xareñ. Waaw, moo leen jàngal ba ñu mokkal alxuraan, bind kaamil. Sëñ Matar door fee jógee. Kon ma nga xam ne ñoom ñaar seen kaamil yi njëkk a bind, sëñ Matar Binta lañ ko jox. Bi fi sëñ Matar jógee nag, sëñ Amidou, magam ji ñuy wax sëñ Modou Lo Maxtaar, mooy taawu sëñ Matar, moo ko jëlee si foofu yi yóbbu ko Njomr gee ci Njàmbur. Foofu itam nam fa nekkee woon di jàngal ko ne alxuraan. Defe naa sëñ Xalifa Lo mii di xalifa sëñ Matar bin sëñ Modou Lo Maxtaar bokk na ci ay dongoom. Foofu nag fa la nekk ab diir, jàppatuma nag at moom fa jógee, waaye sëñ Modou Mourtala moom sëñ Touba moo ko fa jële si. Waaw, wax nañ sax ne ba mu ko fay jële, mi ngi ko aj ci turandoo wuñ ko tuddee sëñ Hamidou mi ñu ko tuddee, moo ko sëñ Mourtala dañoo bokk waajur, day doomi sëñ Touba, moo ko sëñ Mourtala ñu bokk waajur. Xanaa loolu ci maanaam moom la ko fa jëlee. Xam naa diggante boobee jàpp ma dat ba, waaye du sori 56, 57, ndax man mii jamono ñoom la ci gii nga xam ne fi la sëñ Matar wàcceeb liggéey, jóge naa fi ànd ak samay waajur, sama yaay, ànd ak sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo doon ñu fu njaboot gi, ñu daan nooraane ñoom rek googee ci Njàmbur. Fekk naa fa sëñ Amidou ay yoon, te booba sorewul 56, 57 yooyu. Gannaaw boobu nag la fa jóge ñëw ci sëñ Mourtala. Sëñ Mourtala bi mu ko fa jëlee, jàngale alxuraan la ko doon def. Mu ngi ko yóbbu fii ñoo xam Mbul Kayel, jox ko fa daara alxuraan. Foofu itam sëñ Mourtala jox ko fa ay gone muy jàngale ba mu yàgg, mu jëlewaat ko fa yóbbu fu ñuy wax Njote Seyaan. Njote Seyaan googu it defe naa xam ne mi ngi biir Saalum, ñu bari xam nañ ko. Foofu it dara alxuraan la ko fa joxoon rek.
Waaw, bis bu mu jamono yi mu sañcee, jamono yi mu sampee kër nag la ànd ak la sëñ Mourtala ñibbal fii ci Touba. Waaw, bu ñibbisee ci Touba it nekk na ci kër sëñ Mourtala gii ci penc mi ab diir. Bi mu sampee kër nag la door a toxu si fii ci Sura, fii ci këram gi. Booba sax kenn lotissé gu ko, kër sëñ Modou Lo Maxtaar gi booba moo doon kër sëñ Matar Binta, fa la newoon. Nekk fa ab diir, jamono yi ñuy lotissé am, mu am këram gi nga xam ne fi la dëkk fi mu toll nii. Waaw, loolu ci gàttal. Léegi itam jamono yooyu mu amee kër nag, mën nga wax ne ci la ko sëñ Mourtala mel da koo xaw a yeewi, bàyyi ko ci boppam. Dana ànd ak moom naam ci tukki, waaye su ñëwee dellusiwaat ci boppam rek. Loolee nag moo ko yóbbee muy tukkee ak ñëw rek, di tukkee ak ñëw. Dëkk bii ñuy wax Cikki tey ci wetu Gosaas, daa defe naa ba mu fay daan tukki ay 60, du sore ak indépendance bi daal. Ndax man mi wax ak yow maa ngi fàttaliku sanc ba mu fa njëkk a sanc, nawet naa fa ak moom 1964, ñu bokk fa nawet. Waaye booba itam dañu fa bàyyi woon nun njaboot gi di tukkee ko ñëw rek, di tukkee ko ñëw. Xisa bu am solo ci moo di ne ci Cikki googu dafa sanc jamono ji, sanc boobee man fa laa ko bàyyi, man dem jàngi arab 1964. Sanc boobu fa laa ko bàyyi, daal dem Louga fu ñuy wax Manaarul Huda, ci école Oustaz Ahmad Lo, fa laa jàngi arab, fa laa ko bàyyi woon. Ndekete sanc ba gent na. Ñu dem ba mu yàgg mu sancaat beneen sanc mu gent. Ñu dem ba yàgg ñetteelu sanc bi nag, xam naa mu ne man daal sama sanc yi li tax muy gent rek dafa àndut ak alxuraan moo tax, waaye yaakaar naa bu amee alxuraan du gent. Daal di sanc sanc mujj bii nag, def fa daara alxuraan, def fa jumaa. Loolu mooy liggéey bu mujj liggéey ci alxuraan. Loolu mooy ñi mu jàngale mi. Waaye diirub nag ba mu bindee kaamil bu ma jëkk ba jox ko sëñ Maxtaar Binta, ba bii nga xam ne lan ko la mujj sanc daaram ji ci Cikki, diggante boobu lim fi bind ci ay kaamil alxuraan danoo sàggan rek ba sëñ am joxuñu turu ña ko moom, waaye ëpp na 10. Waaw, li ma ci mën a xamal mooy sëñ ba mu bindee sëñ Matar, xam naa ne bindal na sëñ Fallou, bindal na sëñ Modou Mamoun moom Daaru Salaam, bindal na soxna Ami Cheikh, bindal na soxna May mu mag, soxna May moom sëñ Touba mu mag. Yooyu xam naa ko ci ñi nga xam ne bindal leen ay kaamil. Bindal na nag sëñ Abdou Lahad ab kaamil, def naa boobu moom mooy bi mu mujj bind ci bindal ko nit jox ko ko. Ba loolu yëpp jàlle nag, ci la mujj nag bind kaamilam bi nga xam ne moom lañ mool di ko tasaare. Boobu moom la mujj bind moom. Boobu moom mi ngi ko bind 1983, mu moole ko Maroc. Ba xalaaw fa la ko Maroc sax la ko àgg, ndax boobu man ma fa newoon di fa liggéey, ba mu koy àggale foofee la ko àggale. Kon nag ci gàttal mën ngay wax ne jaar-jaar sëñ Amadou mu ngi noonu, ni mu ganee àddina ak li nga xam ne jaar na ko ci njàngaleem alxuraan ak mbindum kaamil ba ni mu fi jógee. Yal na ko Yàlla yërëm te taas na ci barkeem. Liggéey ci alxuraan ji moom dama ko dugal ci biir wax ji, ndax mooy kaamil bu mu njëkk a bind sëñ baayam la ko jox. Ba ko fa sëñ Abdou, ba ko fa sëñ Modou Lo Maxtaar jëlee, ñoom rek ci njàmbur la ko yóbbu, mu jàngal, mu doon fa jàngale, yor fa daara alxuraan. Te wax naa la ñenn ci ay taalibeem mooy sëñ Xalifa Lo mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Lo Maxtaar. Waaw, foofa itam la ko fa jëlee, sëñ Mourtala moo ko fa jëlee, moom itam da ko yóbbu fii ñuy wax Mbul Kayel. Boobu daara dafaa newoon, daara sëñ Mourtala dafa amoon daara, mu yóbbu ko fa ñuy daara tarbiya, waaye mu yóbbu sëñ am jox ko fa daara alxuraan. Waaw, li tax nag ma naan la sëñ am ñàkk jokkoo gi ma jonjoog moom ci lu bari mooy daara ju ci ne tey mënuma laa wax daanaka ña fa nekkoon, waaye yàgg na fa. Ndax li ma lay wax ne diggante 1956 wala 57 ba 65, diggante soosu ci la liggéey, ci la daara yi ma lay wax nii ci la jaar. Ba ko sëñ bi yeewee nag, mu samp kër, mu yeewi ko nag, ci la ñëw fii ci Touba. Man mii wax ak yow, nee naa la dëkk bii nga xam ne fi la mujj samp daara muy Cikki, fekk naa ko fa 64, nawet fa ak moom. Mu xam ne ay sanc day sanc muy gent, di sanc muy gent, moom yàgg mu xalaat ne li tax sanc yi gent daa amul daara, moo tax daara ji mujj ji bi mu ko sancee 2002 la ko sanc, 2000, daara ji mujj ci ñoom rek ji ci Cikki. Sala ay gone yu bari mokk nañ fa, moom ma nga fa ba léegi moom bokk mbooloo bari nga fa samp, def daara alxuraan, def fa jumaa.
Sëñ Mourtala fekk na ko fa aw yoon. Ba léegi si sëñ Maam Morum sëñ Mourtala mi ngi dekk, mi ngi dundal ngan googu, at mu ne dana fa dem gane ko ngir dundal gane ko sëñ Mourtala googu. Kon liggéey bi ci alxuraan ji dama ko jaxasee dund ak dund gi ak dundu sëñ Amidun daal ci gàttal. Mënees naa wax ne ñaar la ci li ma mën a jàpp man, moo di ne mën na dem ba ñett sax, waaye ñaar yi moo gën a leer, maanaam ndax baayam ak i baayam yëpp laa bëgg a wax, ba ci magam yi, ñooñu seen xalima dafa doon gu xaas, gu rafet loolu foofu. Waaye nag li ci ëpp solo nga xam ne mooy expérience su boppam moom, ki ko jàngal Baye Talla Thiam dafa bokk ci ñi, waxuma ñi gën a man alxuraan wérale ko, waaye ci gën a rafet xalima. Te nag da ko royo royo roy ba daal ba copier ko. Waaw. La ci topp nag nga xam ne mooy, jàppar naa ne moom itam li ci ëpp solo la mooy kaamil yu bari yi mu bind. Ndax koo xam ne kii sa dund lépp 79 ans la, te itam mën nga wax ne am na ci 20 at yu njëkk yi ba ci 30 at yu njëkk yi, yaa ngi nekkoon ci diggante jàng ak jàngale yilifa moomoo sa bopp. La ca topp nag kaamil yi yu bari ba mu koy bind itam ci ay jotati rek la ko bind nag. Waaw. Maa ngi fàttaliku mu nettali na ma ci bis ne ma, dégg nga, kaamil bi mu mujj a bind jox ko sëñ Abdou Lahat. Booba dafa nekk Ndakaaru moom sëñ Amidun, am benn xaritam bu ñuy wax Xaadim Jóob, suñu mbokk la, mu nekk ak moom ci benn bitik. Ñu nga xam ne ci bitik bi, ci biir bitik bi, néeg bi mu am ci gannaaw bitik boobu sàlla, foofu la bind kaamil ba mu àgg. Keroog ba mu koy jébal sëñ Mbusoobe nag, sëñ Abdou Lahat nag, sëñ Mbusoobe Mbàkke mii moom sëñ Mat Jee, ñu ne dafa fekke ba mu koy jox. Waaw, mu daal di ne sëñ Abdou Lahat: "Ah, kaamil bi de bay boo nga def ndànk, dana xeeñ soble de." Waaw, daal di, ndax da ko doon tooñaale, xamal ko ne ko daana ci bitik. Kaamil bi de dana xeeñ soble de. Sëñ Abdou Lahat ne ko: "Ah, man de Mbusoobe yaa ngi may door wax li tax ma war a fonk ci kaamil bi, ndax leer na ma de, kaamil bi leer na ma ne ko ko bind, yéene ma ko rek la, waaye du ak jotam, du ak ñu am jotam." Waaw, mu ngoog. Kon li mu liggéey ci mbind, li ko tax a rafet xale, yàpp naa loolu rek na. Bu loolu wee xasaayid yi moom, yi ngeen gis ñu mool rek, yooyu moo ci siiw, yooyu la mool tasaare ko, waaye daanaka mbindum alxuraan moo ci ëpp daal, ndax lu ëpp na 10 kaamil. Wax dëgg Yàlla, nun nag noo xaw a am sunu càggante, kon na gën a si dana fekk ñu mën wax la ñaata kaamil la ak benn bu ne ku mu ko jox, waaye ëpp na 10 kaamil nag. Kon yooyu ku ko saxoo ci alxuraan, defe naa sa xalima mën naa rafet nag, bu fekkee nga boole ci donoo ko, doon ko itam nag. Wax dëgg Yàlla, doon na ko te jëfandikoo na ko lu bari daal. Loolu laa jàpp ne xaj na moo war a nekk sabab ci xalimaam gu rafet googu. Xasida yi de, xam nga moom xaj na daana bind yu bari, waaye yu nu xam nii nii mooy yi ñu mool, nga xam ne juróomi xaaj la. Waaw, yooyu itam, ni xasida yi yooyu nga xam ne moom lu moom itam li ko kii, suñu mbokk mi ñuy wax Mahmadan Sëy ci kër sëñ Mourtala, ba mu jàng, ba sëñ Amidun bindee kaamil bi ba di ko tasaare, dafa ñëw teg ko ci loxoom. Dégg nga, fekk Mahamadan Sëy boobu da daan relier ay kaamil, di ko daan relier, di ko dajale. Ne mu ne ko: "Man de damay lii laay liggéey." Mu ne ko: "Waaw, waaye man yow laa ko dénk nga di ko jaay." Nga xam ne daanaka Mahamadan Sëy mën ngaa wax ci téere sëñ Abdu la tàmbalee jàng jaay ay téere. Waaye bi mu kii ne, mu ne ko nag: "Man am na xasayda yoo xam ne boo ko dajalee woon nit ñi ni ngi koy soxla." Mu jox ko majmu bu njëkk boobu nga xam ne ci la Jaalibatul Maraaxib nekk, Jaalibatul Maraaxib bi ak Wa Kaana Haqqan tafsir ak Mafatihul Bichri ak Taysir Asir, ba muy 10 xasida ña nga ca. Boobee nag ba mu ko moolee tàmbali di ko tasaare nag, boobu la njëkk bind daal mool ko moom, ñu di ko tasaare. Mu wax ne nag, sëñ wax nag ne bi ma ci jotee nag di ko séddalee, di ci joxe ay addiya, ne bis nag ma dem gis sëñ Suwaybu, jox ko téere boobu nga xam ne mooy bu njëkk bi. Ne yaa ngi ko daa xaar ne: "Ah, waaye Amidun, yow defe naa ne yow mbindum alxuraan da nga mën ndeke, waaye ndeke mën ngaa bind xasida itam." Mu ne ko: "Ah, Mbàkke, nañ ci jéem rek." Mu ne ko: "Waaw, yow bu ëllëgee boo koy bindati na nga ñëw ma jox la li ngay bind." Mu ne ko: "Waaw." Ba mu tàmbalee bind mooy ma bi ci topp, mooy ñaareel bi, ne damay ñëw rek mu jox ma ak xasida, ne ma dem bind, demal bind ko. Su ma bindee ba ñëw delloo si ko, mu xool daal di ma jox beneen, ne ma demal bind ko. Ba mu yàgg mu koy booleeg sëñ Moustapha Xasaayid mi sax moom la ko mujjoon di booleel.
Ana Amidun fu mbindam ma toll? Mu ne ko bind na nangam ak nangam, mu jox ko ne ko na bind nangam. Di ko ba ma 100 xasida. Ba mu mujj, ba mu agsee ci 100 xasida ba, mu ne ko waaw, léegi nekk ne ko mën naa mool. Mu daal di mool boppam, mu jeex. Ba mu jeexee, ñetteelu xasida bi it noonu la. Ñeenteel bi, defe naa ñeent la, ñeenteel bi dafa mooy salaatu ala nabi boobu, muqaddimatul xidma. Waaw, defe naa ñeent yooyu daal la yëpp sëñ Suwaybu boo ko jox nag. Waaw, am na beneen kii sax ndax muqaddimatul xidma bu nga xam ne moo lu mujj boobu ba mu ko def na moom sëñ Suwaybu bu dafay jóge. Mu ne sëñ Suwaybu bu jóge fi, te moom dafa daan def lu mu bind da ko jox sëñ Moussa Xasaayit mu topp ko. Bu ko daan demoon ko sëñ Suwaybu mu ne ko baax na, ba muy mat mu ne ko na mool, na mool. Léegi nag moo Muqaddimatul Xidma boobu nga xam ne moo ci mujj nag, bi mu ko joxee sëñ Moustapha Xasida, tasanteeg sëñ Suwaybu wàcc liggéey. Xam naa moom itam mu bàyyi noonu rek. Sëñ, ndax boobu sëñ Moustapha itam bari na liggéey, bari liggéey goo xam ne neexut woon a soññ ci bare bare daal, ndax moom itam dafa jot di woon. Ne benn bis ma nuyu sëñ Saaliw, di ko ziyaara, mu ne ma: "Ah, waa Amidun, léegi da ngaa bàyyi bind xasida?" Man kaa déedéet Mbàkke, bindum bàyyi ma de, bàyyi ma de, waaye dafa am ku ma sëñ bi, sëñ Suwaybu boole loon, bindoon naa sax ba jox ko, mu doon ko topp, waaye booba léegi mënu maa fexe. Mu ne ko kooku mu doon? Mu ne ko Moussa Xasida. Mu ne ko kooku kay maa la koy soññal, waaw, maa la koy soññal. Waaw, nga xam ne sëñ Moustapha, sëñ Saliou dafa woo sëñ Moussa Xasida, mu ne ko téere boobu la Amidun Jóob bindoon, ba gaawal nga topp jox ko ko. Moo tax boo gisee Muqaddimatul Xidma boobu, mbindum sëñ Saliou moo ci nekk, moo bind loolu jox ko ko, nekk nga boole ko mool. Waaye foofu nag la mujjee bind xasida waxtaan, ndax gannaaw bi nag la ko ci mujjug sëñ Saliou gi daal, daanaka la ko tawat yi nag dafa yàgg ak moom nag, jotadi gi yàgg lool wax dëgg Yàlla, te booba mënatul woon, mënoon na bind sax waaye dafa disoon ci moom daal, moo tax. Waaye Muqaddimatul Xidma boobu moom la moom li mujj bind moom ñu mool ko moom. Waaw, loolu mooy kii wàllu xasida yi. Macha Allah. Ah, waaw, moom day sëñ am moom, xam nga loolu moom ci kër sëñ Matar Binta yëpp sax moo xaw a demee noonu, ndax sëñ Tuubaa moom dafa, sëñ bi mu demee ci géej gi, njaboot gi yëpp dañoo nekkoon ci loxoy Maam Cerno. Waaye nag bi sëñ bi ñibbisee moom, sëñ Matar moom dafa bokk ci ñim jëlal boppam, taf ko ci boppam. Ba tax na waa këram ñi moo tax ñu tasaaroo ci biir kër Sëñ Tuubaa, di nga leen gis ni da amul genn kër goo xam ne da nga fa def ñaare te fekkoo fa lu bokk ci sëñ moom. Nag bi ko sëñ Yàlla séddee ko sëñ Murtala itam, daanaka noonu ni nu mel ci tasaaroo gi ci kër sëñ Tuubaa, tax na moom itam daanaka kër sëñ Tuubaa gi fu ne fu ne la fa am, fu ne daal am na fa. Waaw, waaw, ndax nag ni ma lay wax, sëñ Fàllu bindal na ko kaamil, dégg nga. Sëñ Abdou Lahad mii bokk na ci ñi mu amanteel lool moom. Waaw, maa ngi fàttali ko bés boo xam ne bii nee na damaa dem Ndakaaru, muy waxtu koor. Nee na sëñ Abdou Lahad yónnee ci kër gi di ma laaj. Nee na ñu ne ko daa dem, daa génn. Nee na ñu ci tegaat ca beneen bis mu yónnee ndaw, mu ne ko daa génn. Xam naa ñu jotali ko ca Ndakaaru, ne ko sëñ Abdou Lahad mi ngi lay laaj. Waaw, mu daal di ne bërët, daal di jël, dugg ci oto yi. Mais bi wàccee ci pencum Tuubaa mi, li ma njëkk a def mooy bala ma àgg kër ga naa jaar fa ci sëñ, ci moom. Waaw, mu jaar fa moom laajte, yóbbu ko ba ci sëñ, mu nuyu sëñ bi. Waaw, mu ne ko maa ngi tuub de, dégg naa fan yëpp yéen ngi ma laaj, damaa ne woon soow. Waaw, mu ne ko waaye man Amidou, man jàmm rek laa lay doyee. Mu ne ko alhamdulilah. Mu ne ko xam naa ko yow ndax jàmm rek nga am. Waaye ndeysaan baat bi nga xam ne moom moo foor ci sëñ Amidou ci diggante ak sëñ Blaat bis boobu la ko wax ne ko ne dama laa yàgg def sama wétalu xol. Waaw, ndax xasida yi ak alxuraan ji. Xam naa ne ko dama laa yàgg def sama wétalu xol. Maa ngi fàttaliku bis boobee dafa yónni ndaw mu indil ko ab rajo. Mu jël kaset yi nga xam ne Abdoulaye Touré moo ko jàng ci ay mbay, waaye sëñ Bay Jaxate. Te it loolu dajeeg muy bëggoog sëñ Amidou la, mu jox ko ne ko boo demee nga di ko barkeelu te di ko déglu. Waaw, xasida sëñ Bay Jaxate yooyu, loolu bokk na ci loolu. Sëñ Souhaïbou bu muy noonu la demee ak moom. Waaw, sàllaaw lu muy wax ne am na koo xam ne kii dañ ko doon jox ci kër gi, ci kër sëñ Mourtala. Ne Yàlla dogal sëñ Mourtala boole kook sëñ Souhaïbou ne ko moo koy def.
Waaw, muy nettali nag maanaam bis ba nga xam ne sëñ am say bu sëñ Suwaybu woo na ko, mu naan ko: "Man de maa ngi sant Yàlla ba nga xamee ne do sëñ Mourtala defal na ma lu am solo, ndax tey jii doon naa dara ci waa kër sëñ Matar Binta wala réew moom fa la ko jëlee moom, ba tuddee na ko ci sax doom moom sëñ Suwaybu." Sëñ Abdou Khadir nag moom waxaale ko. Sëñ Abdou Khadir moom moo sëñ Mourtala dañuy benn, ndax sëñ am ak sëñ am dafa newoon ci kër sëñ Mourtala, sëñ Abdou Khadir sëñ Mourtala am dañuy benn, ndax boo xoolee wax nañ daanaka li ëpp ci njabootu sëñ Mourtala, sëñ Abdou Khadir moo leen tudd, bu fa nekkee bu fi nekkul ñoo ci yem. Foofee nag ci la jëlee jaxasoog sëñ Abdou Khadir gi, jaxasoog bu xóot nag. Waaw, mu nettali nee na ma day sama kër gi la tàmbalee ci sama taaw ba li ma mujj xam li fi sëñ mu li mujj, nee na saa soo ma fi amee am tudd ma nekk fekk man bañ fee nekk, sëñ Abdou Khadir dana yónnee ndaw jox ko nangam, ne ko boo demee neel Amidou nangam jooju. Moom itam xam naa loola dama dem moom tudd, moom itam tudd na ko doom moom itam. Waaw, yi ci bari dama teeluwul jote gi moom leer na moom, waaye li ci bari nag dama dul teelu ay jëf yoo xam ne yi mën nga koo joxe misaal. Sëñ Cheikh Moustapha moom da ko fee fekkut, sëñ am da ko fee fekkut, ndax bi mu fiy jógee fekk na moom matagut daal jàng, 45 la fi jógee boo asax la wala boo mu ngi ci daara ji jàng alxuraan daal. Cheikh Moustapha am fekk ko fi, sëñ Baara it fekk ko fi, dégg nga. Sëñ Bachirou it moom itam di kenn ci sëñ Bachirou moom du sëñ Ami dong. Sëñ Bachirou moom njaboot ak sëñ Matar Binta gépp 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 bañ daje, moom jàpp na ne moom mooy seen kilifa moom. Waaw, ndax moom jàppewu leen ay taalibe, ay doom la leen jàppe. Waaw, sàllaaw maa ngi dégg benn bis mu dama nettali ne damaa ànd ak sëñ Mahamadan Lo ñuy ziyaare sëñ Bachirou. Fekk booba mi ngi ci kër sëñ Mourtala, fekk booba nee na booba mi ngi door a samp kër. Ne nuyoog sëñ Bachirou, wax ko ne ko Amidou, mu ne ko waaw Amidou dégg naa ba tàyyi turam moom fu mu nekk. Mu ne ko ah mu de mi ngi ànd ak sëñ Mourtala la àndal rek. Waaw sàllaaw, waaye sëñ Amidou mu nettali nee na sëñ Bachirou dafa toog foofu ba mu yàgg mu génn dugg ci biir, daal di yónni ndaw ne ko boo demee ci saal ba ñu sëñ Mahamadan Lo kookee mu àndal ñu ko wax am wool ma ko. Mu ne man maa ngi tiit, maanaam sëñ bi dugg ci biir woo ma ci biir bàyyi fa sëñ Mahamadan. Waaye ndeysaan nee na bi mu ñëwee dafa daal di génne ab enveloppe jox ma ko. Waaw, bu ngeen demee nga toppatoo sa bopp, toppatoo sa bopp bu baax, ndax sëñ Mourtala moom nga àndal moom dara du ko wàññi, loolu mu nekk du ko wàññi dara, te yow nit rek nga. Waaw, boo demee nga toppatoo sa bopp bu baax, te ndax yéen fu ngeen mën a nekk rek lu war ci yéen rek man la war, lu war ci yéen rek man la war. Waaw, ndeysaan moom itam xam naa yàggee yàgg, ndax 66 la fi jóge boobu sëñ am ba tey génnagul ci loxo yi sëñ Mourtala daanaka. Waaw, yooyu daal ci yenn yi ma ci fàttaliku. Waaw, waaye nag wëllëre yi moom xam naa ne weesu na foofu, ndax ñi mu fi fekkut it am na ci seenu njaboot ñu bare bare na ñoom jaxasool. Xam nga waa kër sëñ Matar yi moom sëñ am ñeent wala juróom ñoo ko ci magoon: sëñ Mat Lo, sëñ Mahmadan, sëñ Abdul Xaadir, sëñ Xalifa, sëñ Abdou Jamil, juróomi ñoo ko magoon. Waaw, nee naa la bi mu jàngee alxuraan bu moo ko sëñ Matar bi te jóge fi, sëñ Mat Lo Maxtaar moo ko njëkk a jël, moom moo doon xalifa sëñ Matar, moo ko njëkk a jël si yóbbu ko ñoom rek googu it di ko doon ko liggéeyloo foofu ci alxuraan ci njaboot ga. Waaw, loolu moom maanaam mag ñi daal ay mag nañ, rakk yi nag bëriwuñ, ndax rakk yi moom man mii wax ak yow, sëñ Seexuna ku ñuy wax Abdul Hamid, ñett ñun ñett ñooñu rek la ci magoon. Sëñ Seexuna moom maasama moom daanaka ñoom dañoo maasoo rek, ñoo bokk lépp. Abdul Hamid moom rakkam ji sës ci moom, waaye néewu fi woon ci réew ma. Man gone laa booba, te itam naka ma mën a jàng, naka ma jàng ba sore daal di génn ci réewi naar yi. Nga xam ne kon daanaka moom nga xam ne relation bi lu ci ëpp digganteem ak sëñ Seexu moom nga xam ne ay seex lañ moom, ay seex ak nag ñi nga xam ne ñoo ko mag, ñi ko mag nag kon mi ngi tàmbalee sëñ Mat Lo moom nga xam ne moo ko jëlee woon ca daara jooje. Waaw, di ko liggéeyloo ci alxuraan, wuutu nag ñoom ñoo ñëpp nag wax dëgg Yàlla ñu wuutu sëñ Matar Binta ci ñoom lool, taxawu leen ci wàllu seenu nekkin ak wàllu ci lu ñuy fu ñu toll ci seeni kër ak seeni njaboot.
Waaw, waaye la ko fa jëlee, comme ni ma la wax foofa, sëñ Mourtala moo ko fa jëlee rek. Te booba ni ma la wax nii, sëñ Mourtala moom mi ngi jàpp ne ab cere ma ndax Xaamidun mi mu bokkal te ñu tuddee ko ko. Waaw, ba mu jógee foofu, bi mu sañcee fii ci ñoom rek ci Touba itam, nga xam ne ñibbisi na nag, génn ci loxoy sëñ Mourtala. Bi mu ñëwee itam foofu itam mi ngi fi fekk sëñ Mahamadan Lo, nga xam ne moo topp ci sëñ Mat Lo Maxtaar. Diir si itam yàggul, wante astaxfirullah, maanaam mi ngi fi fekk sëñ Mat Lo, sëñ Mahamadan diir fekk na booba li des xilaaf ak sëñ Abdou, sëñ Mahamad, sëñ Mat Lo Maxtaar yàggut. Dégg nga, ka nga xam ne moo leen jiitu ñoom ñëpp nag gannaaw loolu mooy sëñ Abdou Xaadir. Abdou Xaadir moom itam dafa yàggut ak sëñ Amidou, ndax moom ba sëñ Matar nelawee moom la bàyyi woon fii ñoom rek ci ñeel sëñ Mahamadan, sëñ Mat Lo daal ko jël bàyyi ko fa. Waaye nag teewul am nañu jaxasoo fii ci Sura, ndax dafay amoon këram jàkkaarloo kër sëñ Amidou. Waaw, mu daan ko taxaw moom itam ndeysaan ci bare bare. Abdul Xaadir moom daa guddutu fan moom itam, moom mook sëñ Mat Lo daanaka dañoo tegaloo rek. Waaw, kon nag la fa sëtaat kon mooy sëñ Mahmadan. Waaw, sëñ Mahmadan nga xam ne moom moo doon xalifa sëñ Murtala lu yàgg ci nekkuk sëñ am nag ci ak mënam. Waaw, waaye daal seen jaxasoo moom weesuwul nekk seen kilifa, moom itam ku ne mu jox la cërub kilifa nga xam ne moom ngeen ko seq ak sëñ Abdou Jamil mi nga xam ne moo ci toppaat ak sëñ Xalifa. Sëñ Xalifa moom jaareem la newoon, waaye mën nga wax ne daal ñi ko magoon ñëpp ay kilifa la leen defoon itam nag. Te daanaka ku ci ne rek fa nga nekk fekk dala fa ci ak man-manam, wala ci lu ñu mën a tuddee ak man-man, wala ñu ma teraanga jum la teral ngir Yàlla ak bokk googi ak kilifteef gi nga xam ne moom nga ko ilif. Waaye naa ku ci ne daal mën nga wax ne bu doon ki mën nañu wax ne làq na ngërëmam daal ci gàttal. Waaw, sëñ Seexu nag moom mooy seex bi nga xam ne moom ñoom ñaar seen ñaari kër yi musta nekk ñaari kër. Lépp lu ñuy def di ko wax wala ñu koy wax, sëñ Amidou nekk fa, sëñ Seexu néewu fa, ñoom ñaar day mel ne ñoom ñaar ñëpp ña nga fa. Ndax sëñ Amidou lu muy def lu ne yóbbaale na sëñ Seexu. Bu fa sëñ Amidou newut, sëñ Seexu moo fa nekk, lu muy def lu ne yóbbaale na sëñ Amidou. Seen ñaari kër yi kenn ku ci ne sa këru moroom dara dafa sëñoo fa dara yow. Waaw, sëñ Seexu moom boo ko waxee dara ci kër mu ne laaj leen Amidou lay wax. Waaw, sëñ Amidou tam boo waxee dara ci këram ne ah Seexooy borom kër gi, wax leen ak moom. Waaw, alhamdulilah, seen njaboot gi nag wax dëgg Yàlla noonu lañ leen yare. Waaw, sëñ Seexu moos këram nga lu fa masaan xew ci mbirum njaboot gi, Mourtala mi nga xam ne mooy taawu sëñ am te mag leen ñoom ñëpp. Waaw, day daa woo Mourtala, bu ñëwee mu daal ne gars yi dem leen topp ci moom, seet leen nu ngeen lijjante li ngeen di lijjante, mooy ay moo xam ay ngénte la wala ay leneen lu mën a doon rek. Ñoom daal seen ñaari kër yi day genn rek nag ci gàttal. Ñoom naka jëkk noonu leen doon dundee. La ko waral nag jàpp naa ne noonu ñu tolloo ci âge nga xam ne daa nekk 6 weer la ko sëñ Amidou magee, ñu bokk jàng, bokk def lépp nag, nga xam ne daa nekk jóge ci daara ji rek moo jóge ko sëñ bu yaakaar naa bu fi sëñ Matar ne woon sax duñ taxale ko, waaye jóge ko sëñ Matar moo waral sëñ Amidou dem ñoom rek. Sëñ Seexu itam nijaay yooyu jël si ko yóbbu ko koso mu jàngi xam-xam. Waaw, ci gàttal daal daa nekk waa kër sëñ Matar yi noonu foofu la jaar ak ñoom. Waaw, moom de xam naa kon moom lu ñu mën a jeexalee wax ji kon xam naa mu ngoog rek, siirab kenn ci waa kër sëñ Matar ñu noonu. Te itam muy siira boo xam ne bii dana xaw a niroog kuñ ci doon waxtaane ci kër sëñ Matar itam, dana am yu bari yoo xam ne danañ ko niroo ñoom ñu, ndax la ko waral nag fa ñu doon naane balluwaay bi ñu doon naane day benn. Te it muy njaboot goo xam ne gii mosuñoo taqale ko ci lenn nag. Saa su ne kenn ku ne say tolluwaay ñëpp dañ koy xamandoo. Waaw, te itam gëjante wuñu. Xanaa Abdul Hamid mi nga xam ne dafa réeroon ci Afrique rek, moom moo réeroon rek de, waaye ci moom dañ doon dund ni ki mel na ki genn kër lañ dëkk. Luñ soree sore itam dañuy dund mel ki genn kër. Kon nag xisa boobu daanaka keneen koo mën a waxtaan ci kër sëñ Matar itam dana ko niru lool ci fonk alxuraan, xam-xam, liggéeyal Yàlla ci taalibe yi nag. Taalibe yi itam moom dama ko fàtte woon, waaye itam taalibe yi itam tubaarkàlla taxaw yàgg a taxawu lool ab taalibe. Daanaka dañuy liggéey di ko indil, waaye daaray tarbiya far fu ñu koy tarbiya mi ko am taalibe ñu ne ku ci ne da ngay liggéey di jël di ko indil rek, waaye nag mu taxawu leen taxaw sëriñ ci wàllu Seeni soxla ci wàllu diine wala ci wàllu àddina wi sax far. Waaw, noonee nag daanaka ni ma la waxee itam mooy daanaka mooy doxinu njabootu sëñ Matar gépp rek. Waaw, sëñ am daan mu ngi noonu rek, yal na Yàlla tas ci barkeem, yal na Yàlla tas ci barkeem. Waaw, te sàmmal nu njaboot gi yëpp gannaaw, sàmmal nu njabootu sëñ Matar gépp. Wax dëgg Yàlla, yéen itam seen ni ngeen def ni baax na lool, ndax am na ci xam-xam yoo xam ne boo ko dee nun ñi ko xam di ko denc dañuy defe ne lu yomb la, ndax yàgg ngeen ko yàgg nekk te mën naa am buñ ko tasaaree mën naa am ay nit ñu jariñu ci. Waaw, kon nag mu ngi noonu rek, yal na Yàlla defal tax yéen itam ci liggéey bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma jóg te jéema xam lee ti mbër ma Amar wa Yàlla ma ki gën ci réew mi. Ma jóg te jéema xam lee ti mbër ma Amar wa Yàlla ma ki gën ci réew mi.